Ousseynou Khadim Bey lay wuyoo, doomu sénégalais, doomu Sénégal la, ngeen baal ma, waaye itam ingénieur la ci dem ci wàllum informatique. Ni ngeen ko xamee, doomu Sénégal boobu nekk Lille daal di taxawal lu bees tàq. Boo leen xoolee ci téléphone yi daa ngeen ko gis, ab application la mu dippee ko Dakar Cross City, muy ab jeu boo xamante ne ñi miin téléphone yi miin nañ ko lool, ndaxte la mu ca jublu rek mooy ñaax askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot yi ak itam ñi jiite réew mi ci nekkinu tuutànk yi. Nee na noonee la gisee ab xeexam moom yalwaan ak taalibe ci mbedd mi. Ibrahima Kamara moo tase ak moom ca diwaanu France, ñu teewlu nataal bi.
Xaadim Bey si nekkinu taalibe yi yend ci mbeddu Ndakaaru yi la sukkandiku ba créer application bi di ab jeu vidéo boo xam ne def na si diir laata mu koy defar.
Dafay wane circulation Dakar ak ni mu difficile. Léegi nag yow miy joué da ngay incarner benn taalibe, nga gis tamit ni mu jafee di traverser étant adulte, noonu la gën a jafe boo fekkee xale nga.
Ndekete internet mën naa soppi jikko yi, yàq ndaw ñi, xiir leen ci naka sudul noonu, waaye ay pexe ñàkku si gis-gisu Xaadim Bey.
Techniquement dara terewuñ ko, am nañ connaissance yi, am nañu compétence yi. Donc pour man mbir mi loolu la, c'est-à-dire que internet bi yaatu na, buñ ko bàyyeek ñi nga xamante ni dañuy détourner. Bu ñu amee ay message yu am solo yu ñu war a jàllale, nan tamit développer application yóbbu ko ci internet bi, jeunes yi mën si jot.
Téléchargement bi jarul dara, waaye moom informaticien bi fa mu séntu mbébétam sori na lool.
Créer lu ñuy wax ay espace de coworking, ay espace la yoo xamante ni maanaam nit yi li ñuy soxla rek mooy mu nekk benn espace, am ay table, am internet. Léegi kuy ñëw andiwaale sa ordinateur, mën a connecté si internet, mën a liggéey, def ay travail équipe nii, yooyu mooy mën a andi innovation donc.
Téléchargement bi di gën a yokk saa su ne, ay junni junni doomu aadama jot ko téléchargé fépp ci àddina bi.